Léegi li ñuy laaj ne dañ leen a waroon a jox ay këyit, dañ leen a waroon a jox yëf yi waral lii ak lii ak lii ak lii. Daouda Mine laa déglu, def na ci benn gëstu boo xamante ni bii am na solo, wax na ci kàddu yu xamante ni bii kàddu yu am importance la. Ñu àndandoo déglu Daouda Mine, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Je vous en prie.
Man bu ma yëgoon ne ñu ngi commencé di lëñbëtu samay mbir, samay compte bancaire et consort, bu boobaa soit dinaa def le tout ba maquiller samay compte bancaire, wala dinaa daw avant ñu may jàpp et consort. Donc amul fenn fu nga xamante ne am na obligation que ñu contacter la personne bi nga xam ñu ngi enquêter ci moom, wala ñu daal di koy jox les résultats yi nga xamante ne am nañ ko pour demander ko à ce que mu justifier ou pas. Déedéet, amul obligation moom. CENTIF amul obligation boobu. Moom day enquêter, su enquêter ba am des indices, parce que on n'est pas encore là-bas à des preuves, des indices graves et concordants de nature à poursuivre la personne, ñoom ñu jël dossier bi daal di koy jox le procureur. Donc ñoom li ñuy defee tuddewuñ ko comme enquête judiciaire. À partir du moment où ñu jox ko procureur de la procureur nag su ubbee information judiciaire, mooy inculpé nañ la personne, boobaa lay doog am un dossier judiciaire. Et boobu nag la règle du contradictoire dafay appliqué wu, maanaam ki nga xamante ne dañ koy topp, dañ koy jox la possibilité de se défendre. Lépp lu nga xam ne am nañ ko comme élément de preuve wala lu mu mën di doon, xam nga dañ ko koy jébbal wala ñu jébbal ko ay avocat am, ñooñu mën a défendre convenablement. Boo xoolee même ci procédure, dañ ne la le parquet financier a l'obligation d'ouvrir une information judiciaire, maanaam le fait que mu jël dossier bi jox ko à un juge d'instruction, c'est obligatoire, parce que l'instruction est obligatoire.
C'est genre de dossier.
Genre dossier, l'instruction est obligatoire. Fële amul woon enquête, mais fii obligatoirement day am enquête. Premier jour bu ñu koy njëkk a convoqué devant le juge d'instruction, il sera là-bas avec ses avocats. Loolu mooy la ñuy woowee première comparution. Bu boobaa le juge d'instruction da koy notifier ay charges, mooy da koy inculper, daan que lii lañ lay toppee, lii lañ lay toppee, lii lañ lay toppee. Parce que avant loolu, le procureur spécial dafa am obligation jébbal benn kayit juge d'instruction bi. Kayit boobu la ñuy tuddee réquisitoire introductif. Ci kayit boobu la naan ko dama bëgg nga toppal ma Farba Ngom, wala dama bëgg nga toppal ma Farba Ngom ak X personne dénommée et non dénommée, dama bëgg nga inculper ma ki nga xamante ne moom leen la indil muy Farba Ngom pour telle infraction, telle infraction, telle infraction. Bu paree, dama bëgg après nga placer ma ko sous mandat de dépôt, wala dama ko bëgg nga placer ma ko sous contrôle judiciaire, wala dama bëgg nga placer ma ko sous bracelet électronique. Loolu mooy première comparution bi. Léegi loolu nag bu ko defee ba pare, dina amaat beneen jour bu nga xamante ne dafa koy convoqué waat pour li ñuy woowee audition dans le fond du dossier. Bu boobaa nag lañ naan ko lii lañ jàpp ci yow, qu'est-ce que tu réponds par rapport à ça? Ay avocat am ñëw, ñëpp défendre ko, juge bi daal di koy poser ay questions, moom mu défendre. En fonction de loolu nga xamante ne day tiré wu, da koy jëlee ci audition yi ak PV yi ñu ko jox ak enquête yu nga xamante deflu na ko, ci loolu lay basé wu pour ne ok, am naa ay charges suffisantes contre moom, ma renvoyé ko pour que ñu juger ko. Awma ay charges suffisantes, ma def non-lieu. À partir de ce moment là moom mu vaquer à ses occupations, duñ ko toppate ci dara. Loolu mooy procédure bi.
Léegi état.
Macha Allah, kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Daouda Mine yëkkati. Mu nekk kàddu yoo xamante ni bi kàddu yu am solo la. Kàddu yi dafa am lu bari loo xamante ni mënees na ko cee dégg ci kàddu yi nga xam ni moom la Daouda Mine yëkkati, parce que dafa mel ni dañu gis ni Farba rek la ñuy waxal, waaye ñi jóg, boo dégloo kàddu Daouda Mine yi, da ngay xam ni ku ci ne da ngay laaj naan mbaadu la ma séqoon ak moom fa lañ ko gis, mbaadu la ma séqoon ak diw, mbaadu la ma séqoon, mbaadu man ak kii, mbaadu maanaam ku ci ne ñu ci bari sax jàpp naa ni dañoo ñëw ngir jéem a xool yëf yi lan la, parce que xamaguñ lan la. Loolu bokk na ci li tax yëf yi yëngu. Daouda Mine nee na CENTIF amut pour di wax ne lii ak lii ak lii, bu ko neexee nekkut ni da lay wax lenn. Te tamit bu fekkee ne dafa lay enquête ci mbir yoo xam ne mbir yu luus la, commencé am ay piste et cetera ne ci mu am fu mu toll, mu am leneen lu mu soxla, cela ne veut pas dire que ni dañuy ñëw wax la ko ngay dem di préparer, di jéem a def leen di nettoyer. Xam nga, man dama jàpp ni Farba pare woon na ba noppi moom ci yëf yi, maanaam jàppoon na ni kenn du ko gis, parce que lan la, boo seetee fi mu doon joxoñ nit ñi, daf ne man Farba de nekkuma koo xamante ni Mës nañ ma jox poste. Jàppoon na ni bu ñuy xool ñi ñu jox poste la ñuy xool, far moom ñu koy xool. Maanaam ki nga xamante ni ma ko mën a waxee mooy koo xamante ni dafa jàppoon ni moom mii kat, ginnaaw nekkutoon ci nguur gi, député rek la mës a nekk, député simple la daan doon, sequtoo nag mbir mi dara, nekk ci ay mbiri boppam. Maanaam kooku nguur gi balaa muy yegsi ci moom day yàgg, parce que ñeneen ñi ñoo gënoon a nekk ci vitrine yi pour moom, ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon yëf yi, parce que jàppoon nañ ni noonu la yëf yi di doxee. Waaye yëguñ ni système bi changé na, parce que ni ñu programmé woon ni noonu la yëf yi di demee, demee wu ni. Léegi nag far ñu dem nag fa nga xam ni yaakaar yi ko, maanaam mi ngi mel ni nga tëj bunt yi yëpp, daan ne gars yi ci porte yi rek lañ mën a jaar, fekk gars yi duggee ci fenêtre bi. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li xew. Léegi nag ña nekkoon ca bunt yëpp tëj, ñu ne gaa yaa ngi ci biir, ku ci nekk da nga naan fu mu toll. Léegi ñoom ñëpp a jaxasoo fi mu toll nii, panique moo am au sein de l'ancien nguur gi fi nekkoon. Panique moo am fi mu toll nii, le fait que gars yi jaareewuñ ci boppam yoon yi ñu tëraloon ni ci kii lay jaar, préparer seen défense, ndekete gaa yaa ngi ci seen biir. Loolu mooy li nga xam ne mooy stratégie bi extraordinaire fi mu toll nii. Moo tax APR ki ñëpp jóg, parce que kenn comme ba noppi nag biñ ñëwee ba noppi gisuñu yëf yi, xamuñu waa ji dugg si na léegi nag lan la yor, xamuñu waa ji lan la yor, mais mi ngi ci biir, xam nañ ñi mi ngi ci biir, dugg na. Tëjoon nañ porte yëpp ne buy jàll fii nii la ñuy résister, buy jàll fii nii la ñuy résister, buy jàll fii fii la ñuy résister. Jékki-jékki ñu ne ki ngeen naan buy jàll fii nii la ñuy résister, mi ngi ci biir. Seen tif loolu la def. Looloo indi nag jaxasoo gi nga xam ni moo jaxasoo. Léegi nag Farba mi nga xamante ni bii nag moom mooy yëf yi, moom am na ñoo xamante ni tey ñi ngi ci biir APR ñoo ko ëpp problème, ñoo ko ëpp ay problème, parce que ñoom ñépp dinañ changé waat, xam ni seen garde baaxatu, parce que ni fi gaay yi di jaar bokkutut. Gis nañ fi dem bërki démboo njaay ndaw soosu nga xam ni jàpp nañ ko muy xaw ma tabaski ki enquête boobu, gis ngeen ne aussi tamit fa yëf ya démarré. Ndaw sa après wëlbatiku plainte Moustapha Diop. Moustapha Diop bientôt boo deful ndànk yëf yi day ñëw. Donc gars yi enquête xam nañ ni ñuy enquêter, parce que xam nañ ni gars yi préparé nañ seen défense, ni ñuy protéger woo. Léegi nag fan la gars yi di jaar di ñëw, foofu mooy problème. Fan la gars yi amee ay xibaar ci Farba ba dugg ci biir kër gi? Looloo tax Macky Sall di préparer moom it défense am, di wax ni day wut ay avocat ngir préparer défense. Looloo sabab nga gis ancien politicien yoo xamante ni bii daanaka commencé waat dellu ci plateau yi di commencé orienté yëf yi naan 1000 milliards lii la ñu président, la ñu premier ministre waxoon, nañu wax ci loolu moo gën mu ñuy wax lii. Nga gis chroniqueurs yi ñëpp jógaat tàmbalee liggéey, ñu jox leen dossier naan leen di orienté leen gars yi ci 1000 milliards yi pour opinion bi focus ci 1000 milliards yi. Kenn focus fa, suñu yoon nekkul ci wax jooju. Premier ministre wax na li muy wax, ñun ñi ko war a gëm-gëm nañ ko, point. Léegi nag ñi nga xam ni gëmuñu ko, mosuñu koo gëm, loolu kenn du ñëw di leen leeralal dara. Ni gars yi di enquêter nañ enquête pour xaalisu réew mi del si ci réew mi. Lii mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Lijjanti wuñ leneen. Li ñuy lijjanti mooy alalu réew mi nga xamante ni bi moo tax réew mi ndóol gi fi ndóol ne fi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la sénégalais yi nekk nekkee ko. Lan moo ko sabab? Mooy ay nit ñoo xam ne dénkoon nañ li réew mi ngir ñu régler problème réew mi, ñu régler seeni problème ak seeni problème mu doom ak seeni problème mu sët ay sëtaat, sàcc alal réew mi. Alal jooju nu ñu président de la république Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi fexee mu dellusiwaat ci réew mi, loolu la ñu wax.
Amut leneen lu ñu wax lu dul lii.